Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñu ngi leen di ndokkeel te di baalu ak bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ak topp gi. Jërë ngeen jëf. Dellusiwaat ak yéen ci beneen buntu ci wàllu firi gént. Tey ñaam gént, wax naa yoon wi nga xam ne fa la liggéey bi di jaar. Mooy boo amee gént, da ngay envoyé par audio WhatsApp. Ginnaaw boo duggee ci page bi, nga seet li nga gént ba xam da nga ko gis. Recherche YouTube, defe naa ñu bari xam nañ niñ koy defee. Boo duggee, bind li nga gént, bu soobee Yàlla li ngay gént danañ la ko indil. Jege nañu 300 vidéo, bu ko matul lu baree nga fa. Soo gisul li nga gént, da ngay def audio WhatsApp, mais da ngay envoyé 500 Wave wala Orange Money. Boo paree, nga capturer message du transfert bi, nga envoyé ñu ko. Ñu ngi ñaan mbokk yépp, képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi, lii ma njëkk a wax, ñu jaar ci yoon wi te bañ di bind, bañ a woote téléphone di laaj gént. Bu dee yeneen soxla yi, ni ma ko waxee, mën ngeen ci woote, waaye bu dee gént yi, yoon wi noonu lañ ko tëralee. Ñi nekk biti réew, wax naan dañuy def par abonnement 20 euros wala 20 dollars, mu toll ak 12 000 côté yooyu. Weer bi yëpp li nga ci am ci gént, ñu tontu la ko. Noonu la liggéey bi doxee. Kon tey ñëw ak yéen ci gént bëy. Bëy ci gént, bëy ci gént dafa am ay dilaalaat, dafa am ay tegtal yu bari. Nit ñi nag léeg-léeg koo gént rek nga ne man gént naa bëy, ñu ne ma bëy seytaane la, bëy baaxul, bëy guddi nangam nangam. Damay wax toujours ne nun nag firiwuñu gént ci firu mbedd mi di nit ñi di firi. Dañuy sukkandiku ci li borom xam-xam bind ci téere yi di ko firi. Loolu la ñuy firi. Chaque jour ñu wax ko, li ñuy firi nekkul loo xam ne man maa ko xalaat wala dama ko dajale ci mbedd mi, déedéet. Li borom xam-xam yi bind ci téere yi nga xam ne ñooy jàngale gént, téere yi ñu ngi ci marché bi di jaay. Xëy na jafe na ak njëg gi, waaye mu ngi fi. Ci la ñuy sukkandiku booleeg suñuy ay yitte. Kon bëy seytaane la, loolu gisuma fu nu ko bindee ci téere ci xam-xam bu wér, man gisuma ko. Li ngay jàpp gént gis bëy, ay tegtal la am. Di laalaat yi da cee bokk léeg-léeg yadullu alal maal, dana firi xaalis, wa yadullu alal wilaada, dana firi am doom, wa yadullu alal axbaar yi saida, dana firi xibaar bu neex, ak ay dilaalaat yu bari, maanaam ay firi, ay tegtal yu bari yoo xam ne am na ci bëy. Danaa ci ñëw ci détail. Li ngay jàpp ci dilaalaat yi, maanaam tegtal yi, li ngay njëkk a jàpp célibataire. Su ma tuddee célibataire tey fii, bu góor ak bu jigéen ñoo ko bokk. Gént gis bëy ci gént dana firi xibaar bu neex léeg-léeg, dana firi tawfiq, dana firi bëgg dara danga ko am. Léeg-léeg dana firi jëkkër ca ka ngay bëgganteel wala soxna ca ka ngay bëgganteel. Kon li ngay jàpp xale célibataire bu gént gis bëy, lii lay firi, baax na ci gént. Kon léeg-léeg dana firi jëkkër ci jigéen, jëkkër boo xam dana nekk ko amee ndombal tànk. Ci góor dana firi léeg-léeg, maanaam célibataire bu góor dana firi ndombal tànk, maanaam palaasu liggéeykaay bu kawe. Kon li ngay jàpp baax na ci gént. Bu dee ku nekk ci néegu sëy, su mu tuddee ku nekk ci néegu sëy fii, dama boole ku nekk ci néegu sëy ci góor ak jigéen. Bëy ci gént ku am soxna wala ku am boroom kër dana firi xibaar bu neex, kazalika comme ni ñu ko firee ci kee. Bu fekkee bëy bu weex, bëy boo xam ne couleur bu weex la am ci jigéen boo xam ne da nga am boroom kër, bëy bi weex day firi sa boroom kër nit ku baax la, nit ku sell la, nit ku laabil la, nit ku Yàlla cëral la. Kon baax na ci gént. Bëy bu ndaw, bëy bu ndaw ci jigéen boo xam ne am nga jëkkër, couleur bu mën a am, dafay firi njaboot boo xam ne dana nekk doom ju baax, doom ju barkeel, ju ñëpp bàyyi xel. Kon ba tey maa ngi ci bëy baax na, waxaguma seytaane la. Jigéen ji ëmb gént gis bëy kazaalika dana firi ci moom it xibaar bu neex léeg-léeg. Léeg dana firi moom stabilité, maanaam dal.
Léeg-léeg dal ci wàllu famille, ci wàllu sëy, ci wàllu kër gi muy sëy, wala ci ay njabootam wala borom këram. Dana firi itam doom bu góor, maanaam bëy ci jigéen ji ëmb. Jigéen boo xam ne danga gént doon sëy ba jóge ci sëy, wala sa borom kër génn àdduna, bëy ci yow baax na. Dana firi xéewal, dana firi wërsëg, dana firi stabilité ak dal ak mucc ci caay caay caay. Kon baax na ci gént. Gént bëy di la dàqe, da nga gént bëy bu lay dàqe, bëy bu la mbëkk, ñëpp ñoo bokk mbir mi, baaxul, day firi ñàkk sa alal wala jafe-jafe ak xat-xat. Bu dee da nga gént bëy bi di la dàqee rek mbëkku la, dañ lay laaj ban couleur nga gis ci bëy bi. Couleur yëpp baax na, bu dee bu weex baax na, bu dee bu marron baax na, yëpp baax na. Bu dee bu ñuul baaxul. Bu dee da nga gént bëy bu ñuul di la dàqee, baaxul. Day firi fii seytaane, fii dina firi ay nit ñoo xam ne seen pexe baaxul. Gis nga, ay nit ñoo xam ne seen pexe baaxul, benn mu nekk nit ñoo bokkal famille wala nit ñoo bokkal palaasu liggéeyukaay. Kon mu ngoog, kon bëy baax na. Bëy di la dàqee nag, ñëpp ñoo bokk foofu. Li ma ci wax, bëy di la mbëkk, ñëpp ñoo ko bokk, jigéen, góor, célibataire, ñëpp ñoo ko bokk, ku mën a doon ci nga bokk. Balaa ñuy continuer, ñu wanaat leen garab yi tey. Dañ leen wat càngat goo xam ne bu bari doole te bari njariñ la. Mu ngi nii. Pour lan la? Pour ubbeekaay la, pour wërsëg la, pour bayre la, pour ku bëgg am borom kër, ku bëgg yokkute ci wàllu liggéey yu bare bari. Ku ko soxla mën nga jokkoo ak ñun ci numéro téléphone yi. Incha Allah mën ngeen ñu woo téléphone. Ku bëgg listixaar tamit kazalika mën nga jokkoo ak ñun. Seen téere bi ñu doon wax du tilim, pour jigéen joo xam da nga am borom kër, bëgg am borom kër, mu ngi fii. Jigéen ji bëgg am doom ci ëmbam, ci sëyam boog laa bëgg a wax, laax bi ñu doon présenté aussi mu ngi fii. Kii beneen càngat la pour lan? Kii pour faru rab la, seytaane la, jinne la, liggéey la, cat la, lépp loo xam ne sa gàllankoor la. Ku ko soxla mën nga jokkoo ak ñun moom tamit kazalika ci suñu numéro yi ngeen min. Kon ma continuer ci biir liggéey bi. Bëy ci gént, ni ma ko waxee fenn laa waxee ne bëy seytaane la, mooy bëy bu ñuul di la dàqe, te dañ ne léeg-léeg bu dul loolu day firi nit ñu lay fexeel, benn ci fi ngay liggéey wala ci sa famille. Gént rendi bëy, rendi bëy, célibataire bu gént di rendi bëy day firi jëkkër wala soxna. Kon baax na. Ku nekk ci néegu sëy di jigéen gént di rendi bëy, maanaam jigéen bu nekk ci néegu sëy gént di rendi bëy day firi ëmb. Jigéen ji ëmb gént di rendi bëy day firi mucc gu jege ci te du bari coono waaye wér. Góor, wax naa ko ci ñi ci gént yi gën a baax la bokk ci moom, mooy gént di rendi bëy, dana firi wërsëg gu yaatu ak xéewal. Jigéen bu doon sëy ba tas wala sa borom kër génn àdduna, nga gént di rendi bëy day firi stabilité, léeg-léeg dana firi taxqiq amaani, maanaam ngay bëgg dara wala ngay topp dara. Baax na ci gént, dana firi loola danga ci jot. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Lii moo dellu woon ci yéen ci gént bëy tey. Gént bëy fenn lay firee seytaane ci li ma gis ci li borom xam-xam yi bind, mooy bëy bu ñuul bu ñuul bu lay dàqe. Wallahu taala ala wa aalam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.